Simlaay maa ngi doore.
Man kay dem naa fépp taala.
Ah ba ay Lamine, Lamine doy nga waar.
Pikine kay mu ngi sama poos, sama poos laa ko téye Pikine.
Ay Ndoki laa fekkee ay ñoom Franc Ndoki.
Eh wër ndomba. Wër yëkkati ba nga door suuf. Trompeur daan na ko. Trompeur daan na ko. Laay laay la la. Trompeur daan na ko Papa Ndiaye. Papa Ndiaye Trompeur am na ndam. Papa Ndiaye Trompeur daan na ko jël bu rëy jógal. Jógal Papa Ndiaye. Ndiaye. Ndiaye daan na ko.
Billaay dama liggéey. Dama bàyyi ba dama teg lu metti ki mooy suma entraîneur. Barke Seydina Mor.
Troisième combat, troisième victoire.
Billaay walaahi.
Koo soxla?
Xam nga bu baax billaay walaahi di sama Bawol gépp.
Koo soxla?
Billaay walaahi dama jot jot ñu ma yëg ci gars yi troisième combat bi.
Koo soxla, koo soxla?
Billaay walaahi. Billaay dama Babacar xam nga ma. Mbaye kay ne ñëw doomi boy kay daje. Amul combat na ñëw ñu bëre per. Billaay walaahi. Billaay bëgg naa leen. Ligue TV Leewtoo ca kaw ca kanam. Bëgg naa leen.
Jaar baax.
Loo nekk?
Sant rek.
Da nga nar a jàkkaarloo de.
Ah.
Da nga nar a jàkkaarloo.
Waaw, tey dama war a def face à face.
Est-ce que xam nga ki nga war a jàkkaarloo?
Jokkel sama mag, sama xarit, sama mbokku taalibe.
Amul mbokku taalibe, da ngeen a nar a jëflante fii wala Iba Mar Diop.
Waaw, loolu mënul ñàkk, faw ñu jëflante.
Est-ce que xam nga day këpp yelwaan?
Ah.
Dafa mën a këpp yelwaan.
Non, amul solo, loolu yëpp garaawul, mais respecté naa ko trop, sama mbokku taalibe la. Dañoo war a signé def face à face, mais xam nga làmb la quoi, que le meilleur gagne.
Door song moom nga nar a indiwaat.
Non, ñu ngi liggéey rek, nekk suñuy staff, xam nga, di préparer di waaj.
Mais parce que da nga waxoon Bour Sine da ngay xeex. Looy wax kii adversaire bi?
Bi li ñuy def xamaguñ ko, dañuy ñëw rek, mais xamaguñ sax lu ñu war a def.
Ma la ko wax père.
Waaw, père moo ne ma entraîné la, def li nga war a def. Yàlla da lay defal li nga bëgg.
Arbitre sifflé na Papa Ndiaye. Beneen combat ngi noonu ci combat yi. Limzo ak Bécaye la. Bécaye moo ñu wan ginnaaw. Moo tent bopp bi. Bécaye moo ñu wan ginnaaw, tent bopp bi Papa Ndiaye. Sore ngeen de. Jege leen, dëggal seen bopp. Dëggal leen seen bopp. Limzo Bécaye. Mbëri doo xam fekk ñu bokk parce que fooy bi ñuy jox dafa effacé wu. Limzo Bécaye. Bécaye Limzo. Ban écrit Bécaye? Ah. Bind bi dafa bii dafa far xam nga far. Bind benn affaire ba pare far ko. Dem nañ jël Bécaye. Limzo Bécaye yanu daan na ko, daan na ko, daan na ko. Arbitre daanu na bu yàgg, daanu na bu yàgg arbitre. Daanu na bu yàgg arbitre. Daanu na bu yàgg, daanu na bu yàgg. Eh arbitre luy def kooko daan, kooko daan waaw. Waaw kay.
Beneen combat ngi noonu, Hercule. Hercule, xam nga Hercule, Babacar? Maa ko xam. Ak gel bu nu mu tuddati, Zeyna.
Zeyna.
Noonu la tudd.
Ah, man yaakaar naa ko de, damay bañ a juum de.
Moo doon yor mbege gi, mbege, mbege.
Mbege genn gi ma xam.
Xam nga mbege?
Maa xam ak mbege.
Yàgg nga joué mbege?
Bu yàgg, dama koo dawal joué ko.
Mbege juróom wala bu 100 francs wala bu 200.
Bu 100 francs wala carte xaalis.
Kon yow yàgg nga gagné woog man.
Non, lu ne gagné naa ko.
Xam nga woog man?
Maa xam woog man ak casque ya. Hercule.
Hercule mooy ngem rouge bi. Hercule, woog man, waaw.
Woog man teggi sab cassette.
Père Max ngi ne le.
Père a ngi nii. Temps yi daa teggi nag parce que mbërëm yëpp am combat.
Hercule. Hercule ak kan la sax? Boy Rio. Boy Rio moo ngemb ngemb bu weex bi. Hercule, Boy Rio. Rio da xanaa mooy Rufisque. Door na moom Boy Rio. Hercule. Hercule, Hercule da war naa mën a door. Babacar, promoteur nee nañ ñu toog. Hercule, Hercule. Sol bal na, takk na ko, takk na ko, daan na ko, weñ na ko, daan ko, daan na ko Papa Ndiaye, daan na ko, jël ba rëy na, jël ba rëy na, arrièreal, arrièreal Papa Ndiaye.
Maa mën a bëre. Mais lii lan la, jël bi dafa rëy, sama papa laa koy gërëmee, Diallo. Ama fayam, sama papa la, mu ngi Tëngéej.
Ñëwal ñu ci victoire.
Billaahi wallaahi.
Ñëwal.
Waaw, bëgg naa la.
Loolu yow yaay kan?
Man maay Peleña.
Peleña.
Waaw.
Kon Madou Sow am na Peleña.
Am na Peleña bu waxoon naa ko signature bi. Te bu arbitre sifflé dina xam ne am na Peleña.
Loo ko nar a andil?
Bu arbitre sifflé laa la koy wax. Bu ko ragal jëlaat ko après incha Allah bu ma daanee nga ñëwaat.
Da ngay xeex wala da ngay bëre?
Ñaar yëpp laa indaale. Ça dépend ci moom nag. Lu mu def bu mu ci def arrangé na ma. Bu xeexee du ma doyal, su bëree du ma doyal incha Allah.
Kuy daan?
Dama ànd ak waa Kër Massar ña nga nële. Gars yi instant mooy loolu.
Kuy daan?
Man maay daan.
Ana sa adversaire?
Waa adversaire mi ngi nii, ma nga ne, ma nga ne.
Moo nekk na la ci ginnaaw.
Moo nekk na la ci ginnaaw, waaw.
Lan moo tax nga ñëw rek toog ci ruq bi?
Ah, pare rek. Waaw.
Dafa kala Peleña.
Peleña, waaw.
Nee nan nga Peleña bu rëy.
Waaw, dama koy pele de, kooku marul Peleña. Peleña newul ci yaram bi. Amul bu Peleña ne ci moom. Xamul Peleña de, Peleña ak garaaw.
Da ngay xeex wala da ngay bëre?
Xeex ak bëre laay def. Waaw.
Kuy daan ci yéen ñaar?
Man incha Allah, incha Allah, waaw.
Beneen mooy daan.
Du yàgg de, xool. Incha Allah du yàgg.
Lan moo la gënal, xeex beeg bëre bi?
Ñaar yëpp. Faaw ma xeex, faaw ma bëre, wane sama bopp. Waaw, damaa jot wane sama bopp.
Ah, doo leen ñu guddeel.
Du ñu.
Du ngeen ñu guddeel.
Mukk, man du ma mbër yooyu. Léegi léegi bientôt.
Ña ngay damante baaraam. Ino Peleña ña ngay damante baaraam. Daw nañ jàppoo. Peleña. Ino moo ngembo ngemb bu weex bi. Faq. Daw na saq ci ngemb li. Mbot day am wala lan? Mbot bi lay recherche. Da koy takk wala lan? Takk. Da koy mbot. Mbot. Sukk nañu. Peleña mbaa doo daanu. Ino, Ino, Ino rëpp na. Lay lay la la, ay waay waay waay. Na mbot na ko. Daanu na, daanu na, daanu na. Peleña daanu na, daanu na. Yokku na ay problème am. Problème yi gën naa bari ci moom.
Gën naa yokku, gën naa bëri Peleña.
Gën a bari ay plainte.
Moom kay jam dalu ko nag.
Ku nekk tey dana ko bindal benn plainte.
Lu doy waar a ko dal.
Cheikh Omar day tardé rek.
Ak a mën a tardé waa dëgg rek.
Jeexagul de, jeexagul de.
Mënut a bañ a jeex.
Arbitre yaa ngay concerté wu.
Combat bi buñ ko sifflé waatee nga ñibbi, Cheikh Omar.
Waaw, lamb mënu fee amaat.
Buur Géwël tardé rek lay def.
Buur tardé rek lay def.
Si Jackson lay nekk, Jackson.
Waxtaanu làmb.
Da ngaa bëgg a bëre ak moom?
Non, non.
Lu tax?
Non, damaa bëreewut ak ñii rek, bëreewu ma ak moom.
Da ngaa ragal?
Non, yow man ku ma xam-xam ni du ma ragal, mais bëreewu ma ak kii.
Da nga koo raw?
Damay xool leneen loo xamante ni moo gën a.
Da nga koo raw?
Kii waaw, dama ko raw.
Foo ko rawee?
Non, li ma bëre ci ay nombre de combat bëreewu ko. Man maay wàcc di may booy sens rek.
Kii maa ko ëpp ay qualité mbër yu ñu daan, maa ko gën a riis le mbër yu ñu daan. Moom mbër yi ñu daan riisul, ay booy la daan.
Yanda moo gën a riis sa.
Waa léegi taxawal, limal, limal benn, limal benn, limal benn. Limal benn.
Moo gën a riis say palmarès te maa ko daan.
Mbër la daan bu nekk si la.
Waa limal benn, limal benn.
Yanda moo gën a riis say palmarès, yow limal koo daan.
Man Fils de Balla laa daan ak
Yow may ma jàmm waay, Fils de Balla di xale juddu barki dem, maa ko dugal école Balla Gaye. Déedéet, raw
moo la raw si lam fii mu ne nii nga.
Dama ne kooku suma rakk la.
Kooku mbër mu ndaw la, xale la. Isaamu kooku maa ko dugal ci làmb. Waaw, mi ngi noonu.
Mu ndaw la, 93 laa juddu, man bokkuma ak yow.
Na def yëfu mbër yow.
Soxlawuma la, maa la mën.
Mais yow war nga maa xam yow.
Damay bañ nga dem ba ca biir nag boog mu may la chance nga bañ, parce que mber mu mag dina may mber mu ndaw chance, mber mu ndaw dina mag mbay mu mag chance.
Mais man li ma mayee chance dafa doy, yow xam nga.
Da moom mber muy dem la, mën naa dem ba sori nga soxla. Non, dama ko waxee noonu rek.
Barke alxuraan bokkuma la, yow yaay kan mën naa.
Mais yéen ñaar lamb la.
Non, du lamb man.
Combat la, combat la.
Barke Seydina Mouhamed, bëréew maag ñi.
Yow da nga koy yootal, da ngaa bëgg mu jël.
Daa bëgg bës sax bu fi nekkee ni yaakaar ne ñuy wax naa ay lii, man dëkkuma la li jël.
Lambam laa ko doon wax rek pour mu góorgóorlu, xam nga avenir a ngi si kanamam, mais bëréew maag moom, xalaatuma ko sax. 26 combats laa bëre, 6 défaites, bëréew maag ñii.
Koy bëre.
Moo la ma dem liggéey lamb aw ma dara. Dama war a bëre mbër yi.
Koo bëgg a bëre?
Non, mbër yi mag yi nañ ñëw.
Limal.
Ma bëri bëri na.
Kii li muy wax du wax ji. Man kii bu ma ko bëggoon a bëreeg moom, bëre na ak moom bu yàgg. Kii maa ko gën a riis le mbër yu ñu daan. Yow ay nongoloo nga fi daan, boo yu ndaw yooyu, man ñooñu damay seen morom.
Kéwél a mën ci xale yi, kéwél moo mën ci làmb ji, man maa ko daan. Kéwél a gën a riis.
Eh, kii dafa daan sa poulain nag, daan na kéwél. Daan na kéwél.
Daan nag loolu day am, da koo trompe rek. Kii mber mu mag la. Mber mu mag nag dina daan mber mu ndaw, mais mber mu ndaw mi mën naa demaat ba mu soxlawaat ko. Loolu du dara. Lam mber mu mag ak mber yu ndaw.
Kenn xàmmewu la.
Mber mu mag dina may mber mu ndaw saas, mber mu ndaw dina may mber mu mag saas.
Ñu ngi lay delloo fay, Lamine.
Bokk nga ci ñi indi Alioune Seye. Alioune Seye Junior.
Waaw.
Ci ay defet nag ngeen jóge écurie Waalo, nu ngeen ko andee?
Non, Lamine, ñun écurie Waalo amaguñ defet, benn defet leen am muy Papa, di ko encouragé, di ko wax di courage, beneen combat Yàlla may ko ndam. Ñun mafia Kara Ndiaye bi ñu commencé ba léegi ndam rek. Youssou Ndour ñoo entraîné ndoo ndam, Fils de Balla ndam, Gakou 2 ndam, ah Ali Papa Jami incha Allah dina daan mbay guy gi ndamul set wecc. Bool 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 yi fii duñ fi am ndam.
Kon ba ci kanam dina leer. Demal, turandoo baa ngi nii. Alioune Seye, ziar naa la. Fu sa combat toll, yow ak kii booy Tëngéej bi?
Waaw, ñu ngi ci pour parler rek, mais xam naa balaa yàgg dara dina taxaw, incha Allah, waaw.
Waa ji am na doole léegi de, instant daa am doole de.
Non, man amul ngaañ pour ay diis yooyu ak ay ngand yooyu. Barki Serapha amul ngaañ, waaw.
Diis am doole nag.
Non, déggoo ma la, diis am doole laa, yooyu amul ngaañ ci man. Barki maam Serapha.
Mën a dóor.
Lamine, lamb ji du ay dijji rëy, ay mën a dóor. Lamb ji leneen la. Barki Seydina Mohamed.
Lan la?
Kooku du boobu bu doon lamb du waxoon dëgg rek, maama waruñoo bëre. Barki Seydina Mohamed. Mais toog xam nga ñàkk adversaire, gars yi di daw moo tax ma jël ko nii sax. Mais barki alxuraan bu lamb doon lamb rek waruma ko woon a jël.
Sa poulain noo ko andee, sa turandoo?
Waaw, waajal ko comme ni ñu doon waajalee ne combat rek, di ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko ndam. Wax dëgg Yàlla sonn na ci combat bi trop, ñàkk na ci xaalisam, def ci coonoom yëpp. Li si des nag moom mooy Yàlla moo si des, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko ndam. Préparé na ci entraînement yëpp, ci moral, ci xam nga, ci mystique, ci lépp. Di ko ñaanal Yàlla defal ko ndam rek ci barki Seydina Mohamed.
Tarkindaa yaa goog fëga fëga la, ziar naa la. Dubul cey la 14.
Lamine, nuyu naa la, cey la 14.
Cey la 14 du yomb de.
Américain am na problème. Non, Lamine lay décoré. Dootu ko defati.
Mais yow ak kii la de, Double Moteur.
Waaw, taxaw na, taxaw na.
Fi nga dugg maa baax na, fëga?
Ah.
Fi nga dugg maa baax na?
Bañ a baax, lu tax baaxul?
Déet, man kay waxuma baaxul, damaa laaj ndax baax na.
Moo baax nag. Waaw.
Xale bu am doole nga nar a bëre.
Waaye bàyyi ma nga may doole. Xale yi li ñuy def sax mag ñi duñ ko def. Nga naan ma xale, xale daa am ci làmb ji. Ñëpp a yem. La xale amul ci làmb ji.
Noo koy waajale?
Pare na, yow xam nga ci li ma newoon yëpp.
Pare.
Barki ku tedd ki, pare naa.
Yow mën nga bëre xale bu ndaw ni pare nga te commencé ko entraîné.
Pare naa, commencé gu ma. Commencé naa bu yàgg, man avant maa ñibbi si fekk na pare naa, pare Maa ngi xool lu staff bi wax rek.
na. Ngay demaat États-Unis wala?
Lu staff bi wax rek maa ngi xool. Bu ko aajoo ma demaat, bu ko aajowul tamit bu ñu nee toogal ma toog.
Sa boy bi noo ko andee, taalibe?
Non, tey nag dina ñëwaat.
Ma naan taalibe, astafurlah, lamb.
Lamb dina tey am na beneen facette buñ ko indaale. Boo gisee tey Yàlla dafay dogal combat mi yëpp, bon, fekkuma fi combat mi yëpp mu ñàkk ko. Ba pare tey dafa am beneen xar kanam bu muy indi. Xar kanam beneen boobu muy indi mooy tey ay mag a koy ëmb indi ko. Duñ ko bàyyi ak benn xale.
Da ngeen koy bàyyi mu bëre.
Waaw, non, day bëre, day xeex. Tey ñaar yëpp lay def, mais ndam daal dinañ ko am ci kàttanu Yàlla. Loolu daal lañ bëgg, Yàlla na ko Yàlla def.
Bas borom jële bu gaaw.
Lépp jàmm. Waaw, jële bi noonu la mënoon demee. Waaw, nuyu lébu yëpp, di la ko wax rek ne la ñun dañ fooy bëree.
Mais koo soxla?
Waaw, kuñ ma jox baax na. Ñun dañu am yoon wu gudd parce que ne see dox nag ba jeexal ko.
Ana doomu Jalaaw?
Mu ngi nii taxaw.
Yéen ñaar loolu mbokk?
Ñoo bokk ndey ak baay.
Yaa moom ku dàq bëre?
Mag moom ku dàq bëre, waaw, xool leen rek.
Man kay dama lay laaj, moom daal mën naa bëre, yaa moom ku dàq?
Moom phénomène la.
Ci moom lañ topp rek, lu mu ñu wax rek ñu def loolu.
Daa bàyyi bëre?
Non, bàyyiwul. Saa day defaru rek, mais mu ngi ñëwaat de.
Naka mu ci ne?
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Jawlax al Misbah Karaval, maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Nga ne da ngaa màgg léegi.
Dama màgg kay.
Jëm ci Onde.
Waaw, di ñaan Yàlla ndam nag.
Ku mën a bëre ngay bëre.
Waaw, sëñ Fall, du ñaan Yàlla ndam rek. Waaw.
Nooy waajale?
Waaw, ñoo ngi si wàccaay bu baax a baax a baax. Barke sëñ Saliou bu baax, matin, midi, soir ñoo ngi liggéey.
Lan nga amee combat di ñëw ci stade yi nan da ngay tëkkuwante?
Ay, tëkkuwante wu ma de, dama doon baaku rek. Barke sëñ Saliou, tëkkuwante ma, du ma tëkku mbër, man damay ñëw baaku yëngal ambiance dem. Waaw.
Mais xam nga Onde?
Onde xaw ma ko.
Lu tax nga jël ko kon? Wala sa gars yi xam nañ ko?
Ah, làmb la rek, dañuy bëre. Waaw. Ñaan ma ko Yàlla sax xam. Bis baa laa koy bëgg a xam. Incha Allah du.
Lan mooy sa bëgg-bëgg ci làmb?
Doon champion rek.
Xam nga loolu koy may?
Waaw, Yàlla baax na, xam nañ koy may bu baax a baax.
Xam nga loolu koy may?
Xam nañ ko bu baax.
Yaa ngi ci, yaa ngi ci.
Bu baax. Waaw.
Bëgg naa la.
Waaw Lamine, bëgg naa la.
Ci loo ne?
Maa ngi nii rek.
Lamine ak Babacar.
Lamine ak Babacar, waaw.
Ki daal ñu ngi tuddee drapeau le 7 avril en tant que jeune. Loo koy wax ak looy wax mbër yi bëre si drapeau ak nooy ñëwee?
Waaw, Idaly maa ngi ko sant di ko gërëm. Man mu ko jeune bu mel ni man, xale bu ndaw. Defaguma dara, amaguma dara si àdduna. Mu tuddee ma lamb, kon dama koy njugal di ko sant di ko gërëm. Di ko wax kontaan naa si trop, am na ci fierté bu baax a baax a baax. Di ko wax kontaan naa ci trop, am naa ci fierté bu baax a baax, incha Allah. Ñu ngi koy waajal nag, ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Géewaay ñëpp ñu ngi koy waajal.
Mu mel ni loolu sas la de, sas la quoi en tant que xale.
Waaw, sas la moom. Xam nga nga xool xale bu ndaw nga tuddee ko làmb. Xam nga amateur di dund làmb, fekk sama papa di saan di tëgg la, sama papa sax tëgg na làmb. Fekk sama mag di tëgg làmb, bëgg làmb, nekk ci. Kon bu ma tuddee làmb rek wàcc naa ci làmb quoi, vraiment. Waaw, maa gën a bëgg ci yow.
Buur moo nekk ni Pam Ndiaye borom Gambie moo war a tëgg le 7 juillet diggante Pam Mbaye ak Double Tyson. Buur, ziar naa la.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar Lamine. Naka Sénégal, lu fi neex? Naka préparateur bi, mbaa yéen a ngi pare? Ñun pare nañ ci Gambie. Te óor na ma ne yéen tamit affaire bi yéen a ngi koy jaay te mu ngi jar. Kon li ñuy wax rek, ñu ñaan Yàlla fekkee ko ba pare ñu tal ko ñun ñëpp, ngeen ñëw Gambie ñu teral leen, affaire bi neex mu jeex, ñu xaar ay ati at.
Diggante Pam Mbaye ak Double Tyson, lan lañ fa mën a xaar ci ambiance ak ay invité?
Waaw, lu bari daal foog naa ni mu ngi ci biir, mais nañ ko bàyyi mu nekk surprise bi nga xam ne diggante Gambie Sénégal, xam nga li fi xaj dafa bari. Te soo gisee mobilisation bi ma def, ma jógee Gambie ñëw fii, daf laa óor ne na am na lu bari loo xam ne ñu ngi ko cee waajal. So kon foog naa ne bés boobu daal bu ko kenn raté.
Lépp lépp féete na boor instant bi diggante Pam Mbaye ak Double Tyson.
Yëpp egg na.
Ñaata combat nar am jour boobu?
10 combat la. Pape Mbaye ak Double Tyson ak yeneen neuf combat, muy 10 combat, waaw.
Entrée bi moom xanaa jarul wax parce que ay dalasi la, dalasi ñaata dalasi entrée bi?
Li nga wax de.
Entrée yi nu muy demee, ñaata la?
Entrée su dee dalasi la, VIP bi 300 la, cover 200, uncovered 100 dalasi, dama ko yombal rek. Waaw, su dee CFA la, 1000 francs, 2500 ak 3 nak 4000, waaw.
Sifle na Babacar, Lamp Aliou Fat Fat.
Waa Lamp. Waaw waaw, Lamp la de. Ak Aliou Fat Fat. Lamp Lamsar la jóge.
Deux combats la am, deux défaites. Lamp tey war naa góorgóorlu dëggal boppam.
Waaw, dafa bëri mbooloo nag ndeysaan. Moo tax saabu daanu day metti ci moom. Mook Aliou Fat Fat. Aliou Fat Fat moom Kër Massar la jógee, sa dëkk ba.
Eh, sama mbokk la, sama dëkkandoo la.
Daa yi nag sa mbëri dëkkandoo yi li ñuy daanu bëri nañ daal la.
Dañuy daan rek temps yi.
Ah, booy sey kër daanuñu ko.
Booy sey rek lañ fa daanu ko.
Aliou Fat Fat moo féete na le.
Borom Siteu la ak Fëgala, Fëgala ko andi.
Fëgala ko andi na, moom lay ñaanal. Cey Fëgala am na combat mook Double Moteur. Nee na du wax ak Double Moteur.
Nee na pare na, nee na lamb ji dafa waroon nekk suba.
Nee na kay du wax ak moom, awma lu may wax ak moom. Nee na dinaa ko duma dong la. Ma ne ko wax de mënta ñàkk, ku lekk avance te du pop. Te yaa ko lekk.
Ndax promoteur bi dana leen woo bis boo xamante ni wax dong la leen di doye.
Kese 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 kese. Yow mi boo fa demee wax dong nga leen di doyee. Man mi waxi noppi. Kon faw wax am. Ba arbitre daw na jël ko.
Jël nañ jël lamp. Jël nañ ko.
La ilaha illallah.
Wala mbooloo ma.
Déggoo li ma la wax. Xale bu bëri mbooloo la, xoolal lee.
Xam nga lan mooy problème?
Waaw.
Du diriger ay combat.
Mën naa néew de.
Benn affaire seetlu naa ko tamit. Tarkindaay lan moo tax ñu bari supporter?
Waaw non, parce que fi ñu dëkkee la. Parce que tamit boo xoolee boo demee ci ñoom da nga fay dem, dama fay dem.
Seen supporters yi, ñoom mbër yi ak supporters yi doo leen xàmmee, dañuy jaxasoo, ñooy bokku lépp. Loolu nag, nit ki bu fekkee da lay supporter, di sonn ci yow, di fay ci yow xaalis, il faut nga wàcc sa bopp ngeen di ànd.
Am na benn xale bu ci bokkoon lamp moo gaañu.
Waa ndeysaan, xam naa xale boobu.
Soog bi.
Soog bi, waaw. Ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko aljana, di ko jaali way juram. Loolooy àddina. Àddina noonu la tëddee, Lamine. Waaye loo ci mën a dégg daal, ñu ngay rokko sant.
Pam Ndiaye, ay lekkkatu beñe yu mag.
Ah, li nga ñu def ci beñe bi da doy na waar. Waaye yow mi ko jëndit kenn rawu la nag. Mu ngi koy tibb de. Mu ngi koy tibb de, waaye bañ na de. Lampa ngay ñam wala. Eh, la ilaha illallah.
Omaro, sa délégation riis na, Babacar.
Omaro, délégation ba riis na. Omaro mu Seex Béthio Thioune. Omaro ngongu.
Ama ñoom Jesneer ak ñoom Palman.
Jesneer, Palman, yaa ko wax.
VIP.
Ak ay VIP ak i borode. Eh, borode.
Facebook. Te nag jëndal ko Facebook.
Facebook, waaw, am na tiseem. Te nag jëndal guma ko Facebook, non, dinaa ko ko jëndal. Naara nga de. Bu gétoo ginnaaw raay daa bëri naar. Soogaasa nga fa, gétoo nga fa. Ñaari naar am na foofu.
Ak ñaata olof?
Ah, bëri nay olof. Ndax nag li leer ba leer moom, olof ya bëri na.
Waa looy seet?
Waaye toogaay sukku baa yàgg.
Gars yi de nee nañ capp sampul kër.
Wóorut. Mu ne su cee yàgg. Waaye bëre leen Aliou Fat Fat yàgg lamp mi. Ñu ngay xeex de. Ñu nga ca de. Mu ngi koy rokk, uppercut ya dal na, fayu na. Day tibb, da lay tibb. Oh waaye Lamine, xoolal lii xale bi.
Lamp tey dëggal na boppam, Babacar, ma ngay bëre.
Eh, mais man na moytu. Na moytu lamp, moytul. Lamp door na sanu ba jógaat.
Li mu wane nag, wane na ni mën naa bëre.
Non, dafa mën a bëre lamp te gune la nag. Ndeysaan, des fois Talla Ndiaye. Talla mi lu muy def nii?
Day réparé.
Talla na bàyyi réparé. Waaye lépp yaa ko ko yóbbee nag.
Du ci mën a ñàkk.
Du mën a ñàkk da nga Lekkum beñe.
Lu mu doon def? Da doon reetaan.
Muy reetaan. Bala mu yor rëcc. Dalaa xamut laa foog. Yow mos bu la sëñ ngañ jëloon nga théâtral wala saa neex.
Da ngaa bëgg a wax comédien la.
Yaa raw comédien yi.
Ma man saa neex.
Doo seen morom.
Maa xam nga ne Serigne Ngagne ak saa neex bu ñu leen boolee yaa leen mën yow.
Non, waa, ah waaw, man de am na. Xaw naa de, xam na man leen dina jafe waaye dinaa jéem de.
Ndiaye de nee na 90 la judd.
Ndiaye day sóob, Ndiaye 80 la judd.
Ndiaye sa morom la, Babacar.
Mille na, waaw, voilà.
Moo la mag, moo la mag.
Ndiaye, est-ce que maguma?
Kal.
Eh,
lamp yaay daanu na. Lamp daanu na.
Lamp daan na ko.
Lamp daanu.
Lamp lañu daan. Waaye lamp daanu na waay.
Oh.
Waaye lamp daanu.
Metti na, contre kale lañ ko daane.
Ay waay lamp.
Metti na trop.
Lii rek la bëgg, coppet tànk bi yeeg takk woñ, loolu la yor bu mu laal sa foofu. Yow marsal rek fermi dox ci kawam e teg ko pression, heure bu ñëwee nga capté ko tey ba mu dëgër nga soog a bëre.
Taxawal, taxawal.
Heure bu ngeen dajee coppet bu jéemee mbot yaa ko doole, fii ngay teg sa loxo appuyé, day luf bopp bi.
Ñaata yoon nga ko wax? Ñaata yoon nga ko Ñaata yoon nga koy wax lii?
ci? Ah.
Ñaata yoon yaa ngi koy wax lii?
Non, kii ku ne mbër mu ne ak la nga war a bëre rek moom moo ko doole. Kii li mu bëgg mooy parax parax song. Yow mënu laa door nga daanu, boo ko encaissé amul benn problème. Boo ko may mu naa nii nii defal direct ci moom wàcc fermi teg ko pression heure bu dikk.
Yaa ngi ree de.
Sant Yàlla rek.
Xel mi dafa dal.
Sama xel bañ a dal, ànd ak samay mbokk ñëpp wuy si ma, sama xel du dal, Lamine.
Waaye tuus na lu neex, gàllaaj gu bari yor na.
Ko ma de, sant Yàlla rek, yàlla na Yàlla def jàmm. Waaw.
Da ngay xeex wala da ngay bëre?
Lépp laay def, lu ñëw baax na.
Lan moo la ci gën a?
Non, lu ñëw baax na.
Tey doo samp, tey samp jaag.
Non, lu ñëw baax na.
Mu ngoog Papa Ndiaye entraîné na de, daa mel ni entraîné na de, daa mel ni mu ngi forme de. Ah, Bara Jon nee na moo leen ëpp doole de, nee na Mbaye Gouy Gui ëpp doole.
Après ngay comprendre. Barki alxuraan. Ci Yàlla wax la.
Combat ba arbitre sifflé na ko.
Mor nan.
Cak cak.
Ak Vieux Dacia. Dacia de oto la woon. Kan moo ciy moor sax ñoom ñaar ñi, Lamine? Ku ciy moor ak kuy Vieux?
Laaj ko Aïssatou.
Aïssatou, kan mooy moor cak cak? Moo yor ngemb lu xonq li.
Cak cak ay mbiram war naa gaaw.
Waaw, daa war a gaaw de. Mor Cak Cak, Mor Cak Cak. Vieux Dacia, Dacia.
Vieux Dacia, Mor Cak Cak.
Comme Dacia buur géwél bi.
Aj loxo yi ci kaw.
Der tànk droite, tànk gauche ba.
Moo bëre.
Bëree gën a wóor. Waaye xale bi ñu naan Lamp dëkk Lamsaar, yërëm naa ko.
Maa la ko gën a yërëm, Babacar.
Non, xale bu ndaw la.
Xale la, day andi mbooloo mi, dafa bari mbooloo.
Mi muy andi ci làmb bëri te day ñëw rek daanu. Doy na waar, war na xoolaat.
Vraiment moom Ndongo Lo seen mbir laal man jaaxal na.
Jaaxal nañu ma lool lool lool. Xam nga loolu tey tam moralu xale. Baaxul ci gune. Kon ñoom Max Mbargane ñi ko yor nañu xoolaat mbiri booy bi. Xaw ma pression bee bëri, xaw ma supporter yi koy topp la, xaw ma lu xew daal, waaye metti na daal.
Xaw naa tuuti nag.
Waaw, tuuti na, waaw mbër. Waaw, kon nañuy xool adversaire yi boobu am na ci solo. Parce que lam wàllu teen la, Lamine. Ku ñëw fële ngay toog ca pindi bay xoole. Géew bi arbitre bi doo nga fiy nekk ak yéen ñaari mbër yi. Te arbitre bi yoonam du ci ne nag. Lu dul nga def lu dul yoon, mu ne li nga def du yoon.
Arbitre bi kay yàgg day yàgg ñu daan kenn sax.
Waaw, wala ba ñu dóor kenn mu daan wala ñu song ko daan. Moo tax ba nga xam ne nag yow. Waaw, am na ci loolu daal jar naa bàyyi.
Mor Cak Cak, Vieux Dacia, Babacar.
Mor ak Vieux.
Mor ngemb yu daa xonk, mu takk lu xonk ci baat.
Waaw, da koo rango lee mooy rangu.
Am rang.
Rang maa nga ne loolu la def.
Am moom rang.
Maa waa rang ngi jaay sax am na rang.
Kii kan la, Babacar?
Kii arbitre bi.
Ah, geste bu naa say way.
Geste la, ah, geste nge.
Geste de comme ku ngemb.
Yoonu geste newu ci, lu ko neex lay def. Kii mooy geste bu nice, Lamine. Xoolal ma geste.
Comme ku ngemb de.
Waaye geste waay, yaakaar naa Yëmbal la dëkk.
Côté boobu la dëkk de.
Soriwul ay Yëmbal ak benn baraag.
Doon naa tase ak moom ci tataay, muy yëkkati ay feuille di ma ko jox.
Mu yëkkati ay lan?
Ay feuille.
Feuille yi lan? Cey Lamine.
Geste.
Geste.
Geste kay 52 beeg 71 bi daje nañ ci bataay.
Ah, geste de nga ne. Waaye Lamine, am na lu ma seetlu de. Lamine, yaakaar naa am na sees yu ñu fi damm de. Ñu takk ndaayoo xanaa góor ñi ak jigéen ñi. Xeex ba Lamine. Ñu ngay raage. Dóor ba mitti na. Eh Lamine, Vieux. Vieux, dóor nga daanu. Dóor nga daanu. Daan na la.
Daan na ko. Wala Boy Sey. Wala ba Boy Sey.
Boy Sey numéro 2. Boy Sey 2.
Lay lay lay.
Waa Kër Massar. Waaye mbokki Lamine yi am nañu ndam. Ñu ngoo nguy daw di ñëw.
Daa tegul combat Kii tegul combat bi ci yoon.
bi. Xoolal. Tegu ko ci yoon.
Suivre.
Da koo gis mu wàcc, mu yaakaar jeex na. Mu daw sànjaafu ko, sa waay daw dajeeg moom.
Moo tax da nga Dugal ñi.
tibb ko daan ko mu jaaxal.
Franc, nuyu naa la.
Oui Lamine, fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Franc daa bàyyi bëre wala lan moo xew?
Non, bàyyi ma bëre, mais xam naa ci yoon bi laa nekk quoi, incha Allah, waaw.
Lu tax?
Ah, parce que mbëri nanguñu ma jël quoi, mbëri yi taxaw di ma dëkku sax, mais tamit ñu ma jël.
Cobra nee na li muy laaj buñ ko ko fayee mu bëre ak yow.
Cobra man sax am na nu muy demee moom, ndax bëgg bëre rek, parce que man xale laa, damaa toll ci bëre. Comprendre nga? Dama war a bëre pour dem, gars yi ñuy wax ñoo fi mën, ma fekk leen ci kaw.
Cobra kay bokk na ci ñi fi mën. Cobra bokk na ci ñi fi mën ci ay moromam.
Waaw, lu tax nangul jël avance bi?
Ne xaalis lay laaj.
Waaw, moom loolu moom boo ci nee di wax sax dama def erreur quoi, parce que moom loolu moom promoteur bi la. Promoteur bi xam na lu Cobra mujjee bëre. Comprendre nga? Waaw, man lu ma mujjee bëre dem promoteur bi xam na ko.
Sa diggante ak général Malika.
Waaw, man pare woon sax pour bëre ak moom, parce que man bëgg bëre moo tax may bëre ak moom.
Ah, lu tax?
Mais bu bëggee bëre na ñëw ñu bëre, waaw.
Yéen ñaar ñëpp Mbaye Tine ngeen mujjee daan de.
Waaw, loolu du problème, mais bu bëggee bëre man pare naa pour bëre ak moom.
Bëri simple bi lan moo tax nga arrêté ko, bëri simple bi?
Non, arrêté wu ma ko de, fay daa am ci ma nekk rek quoi.
Gars yi nee nañ Reug Reug ngeen di daw.
Kan?
Gars yi nee nañ Reug Reug ngeen di daw, Reug Reug.
Reug ba ñuy takk ngem dañu koo xam, ba ñuy takk ngem xamuñu ko wala ñu koy daw luy loolu.
Léegi lan moo leen tere bëre?
Non, dafa am ci yu ma nekkoon.
Mystiquement ngay waajal.
Waaw, yooyu yëpp mën na nekk quoi, mais xam nga ñun bëre mooy suñu métier, moom lañu bëgg.
Ana Papa Sow?
Papa Sow muy fi.
Ana Modou?
Modou muy États-Unis.
Lu gars yi wax? Lu gars yi wax, Papa Sow du bëre?
Waaw, daa war a bëre moom, maa ngi ko gars yi ñu ngi koy waxaale quoi, te ñun gars yi kenn instant bi kenn waxaale wuñu.
Ak sa doomu nday Gora Sock.
Waaw, moom tamit maa moom dañoo lamb, kenn waxaale wuñu.
Kon dellu leen fi ñu leen xamee woon.
Dégg nga?
Dem leen fi ñu leen xamee woon.
Incha Allah dinañ demaat.
Ngay bëre ci fulaak fayda, moom Baay Faal la, Baay Faal la.
Fulaak fayda rek. Yeah, fulaak fayda.
Sa waay, Lansar nga mujjee woon de, Lansar.
Ah.
Écurie nga mujjee.
Waaw, lamb moo may boole ak ñoom rek, Lamine. Waaw. Du lenn, lamb la rek.
Revanche.
Non, tuddee ma ko revanche, combat la. Combat.
Sa waay, revanche lay jël si.
Waaw, ba tey mën na nekk, mais ñun ay xale lañ nekk ci làmb ji di def li ñu war a def.
Moom mag la.
Non, je pense sama grand la, dama ko respecté, dama ko jox cër. Mënu ma ko wax lenn, dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko talak fekke may ma ko wala bis ba Yàlla.
Mi ngi lay jàng de, mi ngi lay jàng de.
Non, amul solo, man neex naa jàng waaye ci biir géew garaawul quoi.
Ay arbitre sifflé, foo koy jaar, foo arbitre sifflé.
Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura.
Demee ngoog kii nag ñoo yarandoo ginnaaw raay. Jami, ci loo nekk, Jami sama xarit?
Lamine, maa lay nuyu.
Si jàmm.
Maa ngi si jàmm.
Jami, dafa mel ne sa xol dafa sedd instant bi.
Waaw, trop. Sama xol dafa sedd trop.
C'est la première fois ñu tuddee la drapeau, noo koy dundee instant bi?
Waaw, kontaan te xam ne dañ maa ñaax, waaye di santaat population Pikine, di sant mbëru Pikine yi, di si jiital nag Eumeu Sène. Boo nee Eumeu Sène, sant nga mbër yëpp, Ama Baldé, Boy Niang, Sokh ak ñëpp. Di sant sama yaay di ko gërëm, di sant sama papa di ko gërëm, waaye di sant sama yaay bopp Issa Gueye, Seydi Babacar, Binta Gueye, Ndey Fallou, di sant ñëpp, Khoudia Gueye sama jumelle, di sant Zat borom France, di sant Mamiko borom femme chic.
Li nga fi wax yëpp neex na, mais ñu ngi fi sant Guèye lañ sant.
Non, amul benn problème. Khoudia Gueye sama seex, kontaan naa, waaye Modou Mbaye dama koy ñaanal.
Aboy Paul Maurice, Paul Maurice numéro 2, Paul Maurice numéro 2. Aboy, Aboy moo ngem moo wax bi. Paul Aboy ak a mën a bëre. Aboy bëre rek lay def, bëre rek lay def. Aboy, maa la ko wax. Aboy Paul Maurice maa ngi koy kal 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 kal, maa ngi koy kal. Fàttale nañu Tidiane Faye Pape Sène, fàttale nañu Tidiane Faye Pape Sène. Su moytul nag contre attaque, faut faire attention. Aboy Paul Maurice numéro 2, ña ngay bëre. Ña ngay bëre ñaari mbari, Paul Maurice, Aboy. Kal, ma ngi koy door tànk, ma ngi koy padd, ma ngi koy padd. Papa Ndiaye, Paul Maurice, Aboy rofo. Sëq na ci ngemb ya si sengoor yi. Daanu nga Aboy, daanu nga Aboy, daanu nga Aboy, daanu nga. Babacar da koo forcé, da koo forcé. Ay Aboy bu ko forcé, da koo forcé. Forcé bi ngay forcé gënul ci yow Aboy. Lambu xel a koy def.
Yow bi nga yëgee ni loolu tey waa Pikine dañoo dajaloo 100% Eumeu Sène, def arrêt Eumeu Sène, defar tableau bu mag fooy booy dugg Pikine seen ko, booy génn seen ko. Loolu naka la la def?
Loolu ñaax la, ñaax la ci man. Fi ma jëm dañ maa ñaax, waaye nag dof du wér waaw.
Petit promoteur bu mag wala bu ndaw ak sa doomu ndey am na Moustapha.
Bu mag bi, bu mag bi, loolu la Yàlla defee saa bi gee.
Mais yéen ñaar combat bu neex la.
Non, kii du ma bëre ak moom la. Non, dama am du lamb rek.
Noo gisee combat Mbaye Gouy Gui Alioune Sèye Junior?
Waaw, di ñaan Mbaye Gouy Gui mu am ndam quoi, xam nga mooy loolu. Mais di wax gars yi, man maa ngi jëm Bambey quoi, magal kori ba 2 jours. Instant yi nag ñëwoon naa bëgg a teg combat, wax ji daw cool yi bëri, mais Yàlla jeexul te waa sul bu jeexul Lamine ah bu yoon jeexul waa sul du jeex. Di sant sama doom yaay Salim Mbaye borom jinne yi, xam nga xam naa.
Waaw, Salim Mbaye borom jinne yi.
Xarañ sama xarit, maa ngi koy bëgg baax.
Moom sama xarit la, moo ko am na Moustapha, am na Moustapha. Combat bi yow sa mbër sax dañ koo daan, xam naa ba léegi instant bi defet bi bàyyeeku la, mais combat bi noo gisee ñaari mbëri?
Waa combat bi combat xale la ak kuy waaj a nekk mag. Maanaam ni ma ko jàngee mooy Mbaye Gouy Gui bu mu xeeb Alioune Seye, ndax Alioune Seye bii ma gis am na lu mu indi. Alioune Seye ñëwul pour daanu, te soo seetaanee combat bi di nga xam li ma la wax. Na ko respecté, mu teey dal.
Ndax combat yi mu ñàkk ëpp doole, ñàkk dal moo ko xañ. Kon Waaw, Tapha Mbeur mu ngi sunu xom, xale la.
Ana Tapha Mbeur?
Bëree huit combats, sept victoire, daan ay moromam, daan ay magam. Dem bi passé Yàlla xañ ko. Day liggéeyaat ñëwaat incha Allah mois de juin, incha Allahu rabbi.
Mois de juin day bëre.
Dina ñëwaat si kàttanu Yàlla, mois de juin wala mois de juillet, loolu lañ bëgg.
Luc Nicolaï da bëgg na combat.
Ñun amuñu benn xaar ma Yàlla ak benn promoteur.
Luc Nicolaï bëgg na combat ak Papa Boy Djiné fii ci arène nationale.
Wax dëgg neex Yàlla, bëreewuñ ak Papa Boy Djiné. Man am di maa wax Papa Boy Djiné poulain wu Tapha Mbeur moo ko daan Kele Mazo.
Non, loolu dara.
Dama ni suñu ñu dañuy teg li ñu bëgg, bëgguñu Papa Boy Djiné, duñ bëre ak moom. Waa Parcelle dañoo jëm si ay bis le 22 avril. Dame Sène borom conteneur yi mooy ñëw moog bébé Julde, na ko ñëpp xaar open press le 17 avril. Belende, Belende, incha Allah, waa Belende.
Papa Ndiaye, arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri, Mbaye Gouy Gui ak Alioune Seye Junior. Kii jóge ak école de lutte Bara John, moom Alioune, moom Mbaye Gouy Gui. Alioune Seye Junior jóge Waalo, dëkk Yëmbal. Mbaye Gouy Gui dëkk Bawal ak Medina. Bara John nay kilifaam, kii roon mooy kilifaam. Lac de Guiers numéro 1, numéro 2, Abdou Diouf, Lirou Diane, Macha. Waaye kale ma ngi ca ginnaaw Tapha Tine, nekk ca ginnaaw Kewal Zallo, Mbaye Diouf numéro 1 ak Wulli. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Papa Ndiaye sifle na. Mbaye Gouy Gui, Mbaye Gouy Gui wàcc na. Mbaye Gouy Gui moo féete seen gauche, moo xaw a gën a diis. Eh, daw na songu plaqué, daan na ko, daan na ko. Vite fait bien fait. Waaye lii gaaw na di, gaaw na di. Papa Ndiaye, lii gaaw na de, gaaw na. Doole doxul jàmm. Benn songu, lamb ji jeex. Nee na du moroomam. Gaaw na, vite fait bien fait. Lay lay la la Mbaye Gouy Gui ba Babacar, taxawal noonu, taxawal, taxawal, taxawal. Mais sa waay, lii gaaw na di.
Non, man dama bëggoon a wax, waxuma.
Loo wax?
Tey la 31 mars di.
Ba léegi waxoo.
Heure bii daaw Gris Bordeaux Balla Gaye koy cons.
Oh.
Ta Lamine, loolu la bëggoon a Waay waay waa Alioune Seye Junior.
Dañ ko waroon a cons. Dañ ko waroon a cons comme Gris Bordeaux ak Balla.
Ah, man de waaru naa, lii gaaw na di.
Weesu na gaaw.
Waaye Lamine, doole.
Doxul jàmm.
Bilaay, doole yi bëre.
Mi ngi mel ni man ak yow ñu boole woon.
Déedéet, waaw, ma daan la jël bu rëyee nii Lamine.
Munoo maa daan ba.
Maa la man.
Mbaye Gouy Gui, dégg naa la.
Waaw, maa ngi lay delloo bége bu wér Lamine, di la ziar, di la ñaanal jàmm.
Combat bi dafa gaaw.
Non, kii du ma moroom mam. Yàlla rek am man mooy loolu noonu, mais kii la gën a xam ne maa man fukkam. Ku ko yeewoon ne ko di nga daan mbay day sabar, loolu daa mënan ne. Man li may daj ci entraînement, barke Cheikhul Khadim, bu dee entraînement rek mooy maye ndam ak gëm sa bopp ak liggéey. Est-ce que dégg nga ma? Ku ma dajeet ji ku gën a son rek, yàlla na la Yàlla may ndam. Ñii fi ne ci kaw nii, ku ma ci neen niip tey nga dañ ci moom. Man déggoo li ma la combat bu ma ñëw ñu daan ma, maa ko jaay foye ko. Mais lamb ji ñi ma daan ñëpp mën naa leen rangale ci genn ngoon daan leen.
Am na ku la daanoon, am na ku la daanoon, bokk na ci ñu ko andi.
Fils de Balla, kooku waxuma ay waxam, pata la. Tapha leen la fi daan ñëw naa ni do buñ bëree waatoon Tuba, barke Sëñ Tuba, ma duma ko daan ko, duma moroma. Boo bëggee dégg dëgg, boo bëggee dégg dëgg, est-ce que dégg nga ma? Maa ngi gërëm guy gi champion.
Balaa guy
Man li ma jaaxal ci yow, dama bëgg nga déglu mu baax a baax. Confiance bi ngay waxee di ko dégager, bëre bi ñëw nga mel ni daal yow koo xam ne nii xob nga xaw ma nu ma.
Kattanu Yàlla, mbër mbindeef nit mënu waa wax lu ma dégg ba bu arbitre soufflé du ma dal ci kaw ki may bëreet. Man Balla Gaye 2 sama mbër la, moom dama koy bége. Noonu laay xool ci moom di bëree ni muy bëree, aw ma lu may hésité. Est-ce que dégg nga ma? Waaw, di nuyu suñ mag Tafatine bu baax a baax, jàpp na ci combat bi. Man fu ku ñëw baax na, Yàlla bëri sutura. Dama ne ci sama ginnaaw papa Bara Jon, ku mu wax rek baax na.
Wax bàyyi leen ko mu waxal borom na wax.
Waxoon naa la ko de, newoon naa la ci kàttanu Yàlla dinaa ko dindi te.
Waxal ñi nga war a bëreel nag, waxuñu loolu.
Waaw, ñi ma war a bëreet ku ñëw baax na. Lamine, xam ngeen ñi ma war a bëreet ku ñëw baax na, du ma laaj.
Amuñu ko de, wax ko.
Fils de Balla du moom, soxlaaw ma ko, soxlaaw ma ko.
Soxla ko.
Déggoo ma, ñooñu ñëpp lu ne mën naa am. Mbër mu sew baaxuma ci moom, moyul ma barke Serigne Touba Mbacke. Mbër mu sew ruuj bu ma la ñaajee fële laa lay sànni. Noonu ndaw.